Alhamdulilah, nan sant Yàlla bu baax bi ñu suñu borom boole Sëriñ Tuubaa, muy cër bu mat sëkk tey kaw kaw suufa kaw adduna ak àllaaxira. Nan sant bu baax a baax a baax nag.
Sant Sëñ Tuubaa rek, sant Sëñ Tuubaa.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokk yi yu ñuy bàyyi xel di ñu topp ci seen josaayu xasida yi nga xam ne moom lañ leen baaxoo di ko ànd ak yéen. Mel ni delsiwaat nañ ci genn xasida goo xam ne sëriñ bi mi ngi ko tuddee al asmaul husna, muy turu Yàlla yi nga xam ne mooy yu gën a rafet li alquran di wax ne walillahi lasmaul husna, Yàlla de am na tur yu rafet, fadduhu biha, dee leen ko ci woo. Kon xasida gi xasida ak ñaan la, sëriñ bi taalifal ko boppam, mu jëm ci ñaan ak li nga xam ne mooy sant boromam ak di ko wéetal. Man nga ne ci ñett fànn yi ci la jëm: ñaan, sant borom, di ko wéetal. Te xam ngeen ne ñett yoon benn mantu dem bàyyi sa morom. Muy xasida goo xam ne xasida gu neex la waaye te yéeme, rawatina boo gisee rek isbu tarxiya niñ koy daajee rek, loolu mbégte la lay jox lu bari bari. Moom jëmi xasaayid gi te mooy yàllaahu yaa man laa ilaha xayruhu yaa man yeji uni dawaa man xayruhu. Léegi moom lañ ko indoon, mooy turu suñu borom yi nga xam ne ñooy 99 yi. Moom la sëriñ bi indi benn bu ci nekk di ci sant boromam ci xéewal yu mu ko defal, waaye di ko ñaanaale, waaye di ko jox tawhid gu mat sëkk. Nga xam ne kon moom dafa mucc ci gépp nax-nax. Xam ngeen ne xasida yim taalif rek ci 99 yi muy turu Yàlla yi kenn xamul nuñ toll, rawatina yi nga xam ne da ko boolee ko ay saari alquran yi. Xasida yu bari bari nii la leen def, turu Yàlla yi 99 yi demee na xadaayiqul fadaayil yu bari bari, gis nga ne sëriñ bi nii la ko def. Kon bu ko defee du jar ñu ci yàgg, ndax wax naa leen daanaka comme jot gi mayeetut ko, du jar ñu yàgg ci baat yi, di yàgg ci xasaay gi, di leeral yenn leeral yi. Su ko defee ña xam ne xasida xasida ak cant la, xasida ak ñaan la, xasida ak tawhid la, moo xam tawhidul uluhiyya wala rububiyya wala ubudiyya. Mu ne bismillahi, maa ngi tàmbali sama xasida gi ci turu Yàlla arrahmaani buur bay xewlaa kon bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi tey ajirum ko soob Yàlla xara. Mu ne salla, Yàlla na dolli xewal allah yow Yàlla ala sayyidina ci kaw sunu sanga bi Muhammadin, turo mooy Muhammad, wa salama tanga dolli ko la taslima dolli wóol. Gannaaw bi nga xam ne tàmbalee ne bismillahi rahmaani rahim ngir sàmmante digleeg yonent bi alayhi salaatu salaam ci ahadis, mu wax ne bépp mbir mu am solo mu ngeen di tàmbalee, bu fekkee tàmbalee wu leen ko ci bismillahi rahmaani rahim, mbir moom day dog, mooy day xuuñ, mooy du am barke, ay naqisul baraka. Yàlla mi nga xam ne mooy kuy xéewalaa kon bépp mbindeef ci àdduna, moo xam ña ko weddi la, ña koy bokkaale, ña koy mooy la, moo xam ña ko gëm, ñëpp ci am. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande ja nga xam ne moo koy jagleel ñu ko doon jaamu ci kaw suuf, Yàlla nañu ci Yàlla boole. Mu ne yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nag nga julli ci kaw ki nga xam ne mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, ta nga dolli ko ak dolli ko, ndax xasida goo jël rek bismillahi rahmaani rahim lay tàmbale, waaye lam ciy teg mooy julli ci yonent bi. Lu mel ni kanaa lu demee ni yaa jumlatan ak yu mel noonu, nga xam ne day dindi tuuma, du jar muy wax loolu. Dindi tuuma nga xam ne day yàkkamtee wax li ko tax a jóg, lan mooy objectif am, da koy yàkkamtee wax, moo tax du ci indi bismillahi rahmaani rahim ak wasallallahu. Waaye xasida goo gis rek tabaarkalla am na bismillahi rahmaani rahim, moo xam ñu indi ko ak ñàkk koo indi, ak wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallam tasliman. Léegi day njëkk jox Yàlla tawhid comme nañ ko jàngale woon ca Taysiru Asir ba. Te xam ngeen ne baatab laahu, yonente bi alayhi salaatu salaam ne luy nit da wax la ca gën muy laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah, yonente bi sax wax na ci ahadis ne ku ko wax te muy dëgg ci yow, maanaam da nga tàbbi aljana. Waaye nag ahlu tasawuf donte dañuy wax ne romb foofu ci pas-pas moo gën, maanaam bul tënku rek wax laa ilaha illallah ne aljana laa jëm te doo jaamu Yàlla, loolu mat naa bàyyi xel. Kon buñ la ko waxee mooy nga wax ko ba noppi dëggal ko. Kon lay tax nga dëggal baatab laa ilaha moo la yóbbu aljana, waaye boo ko waxee te dëggaloo ko, loolu amul njëriñ. Kon mbir mu ne dëggu rek moo ci am solo, waaye soo ko waxee te dëgguwoo ci, loolu amul solo. Kon baatab laa ilaha danga koy wax ba noppi jëfee ko. Moo tax ma ne yàllaahu, yow Yàlla, woo naa la, yow yaa man, yow yaay ki nga xam ne laa ilaha amul benn buur ba yeyoo jaamu, jaamu ga du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu ga du jur lor, xayruhu ku dul yow. Yaa man, yow yaay ki nga xam ne yëjji uni dana ma dikkal ba faw, yëjji uni dana ma dikkal, tawkiit na ko ci kanam sax dawaa man, mu ne yëjji uni rek doyoon na. Waaw, nga xam ne kon mu ne yaa man, yow yaay ki nga xam ne yëjji uni dana ma dikkal, ndax ci fexlu mu daaron ci la ko tëgg, ci fexlu mu daaron ci la ko tëgg. Moo tax mu ne yaa man, yow yaay ki nga xam ne yëjji uni dana ma dikkal dawaa man ci luy sax ba faw, xayruhu sa yiw. Nga xam ne léegi yiwu Yàlla yépp fañ mën a nekk rek dañuy bàbbeeku ngir lan di tuuru ci kaw Sëñ Tuubaa. Moo tax mu ne yow Yàlla woo naa la, woo na ko ci tur wi nga xam ne borom xam-xamay càmbar nañ ko, ndax fan la xadoo. Ndax bu ngeen xoolee tur Yàlla yi, benn bu ci nekk am na fu mu xadoo, moo xam rahmaani wa rahim, benn bu ci nekk am na fu ñu la mën a wax ne fii la, fii la baxee ko. Waaye allahu moom xool nañ ko ba sonn. Waaw, moom daal Allahu mooy ismu saat rek lañ ci xam, mooy ismu alam la, mooy turu Yàlla. Yàlla Allahu la tudd. Waaw, moo tax mu ne yow Yàlla woo naa la, yow mi nga xam ne amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ko du jur njëriñ, ñàkk gaa jaamu ko du di jur lor ku dul yow. Maanaam ku jaamu ku dul Yàlla perte nga, ndax booy jaamu koo xam ne lor la sax moom la lay gën a def ci jëriñ la. Yadduhoo la man daruhu aqrabu min nafi la bisal mawla wala bisal ansiru. Yàlla ne nag kooku ak bon waaye àndoor boobu jaamu koo xam ne maanaam lor la sax la lay gën a def ci jëriñ la. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Moo tax man Yàlla, yow Yàlla woo naa la, yaa man yow yaay ki nga xam ne laa ilaha amul benn buur ba yeyoo jaamu xayruhu ku dul yow. Yaa man yow yaay ki nga xam ne yi jiw nii dana ma dikkal dawaa man ci lu sax, ci luy sax ba faw xayruhu sa yiw. Gannaaw si nag ba mu joxee Yàlla tawhid gu mat sakk, mu ne ko yow Yàlla sëlli, Yàlla nga dolli xel wa salim ta nga dolli wóolu sarmadan ci luy sax ba faw. Yaa raxmaanu, yow mi nga xam ne yaay kii xéewalaa kon bépp mi def ci àdduna, na nga dolli xéewal ci luy sax ba faw te dolli wóolu te muy salaatu salaam xala la si ci kaw yonent bii nga xam ne tuuti bu da nga teeyalee al asmaan jamono yëpp bii ci ndar jàmm. Mu ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga julli tey sëlmal ci luy sax ba faw, yow mi nga xam ne yaay raxmaan, nga xam ne turu Yàlla ya ca njëkk mooy Allahu, waaye da ca topp mooy raxmaan ak rahim. Moo tax nii la koy toppalante ba 99 fi mat, ndax boo jàngee ci alquran am na yoo xam ne dañ koy teglante, waaye am na yoo xam ne dafa tasaaroo ci biir alquran. Lu demee ne huwa allahu lasi laa ilaaha illa huwal malikul quddus salaam muminu muhayminu hasisul jabaaru mutakabiru subhanallahi maa yushrikun huwa allahul xaaliqul baari wa musawwiru lahu lasmaul husna. Waaye am na ci yeneen yoo xam ne nag day tasaaroo ci yeneen saar yi. Moo tax mu ne yaa raxmaan woo naa la, yow muy xéewalaa kon bépp mi def ci àddina, bul bàyyi kenn. Sëlli Yàlla nga dolli xol wa salim ta nga dolli wóolu sarmadan ci luy sax ba faw xale la si ci kaw yonente bii nga xam ne tuuti ba da nga teyelee bii ci darajaam al asmaana jamono yëpp. Kooku bu fekkee gaa yi xamuñ ko, kooku nga xam ne ci darajaam maanaam ci ngay teeyalee jamono yëpp, jamono yëpp buñ teeyee ci daraja yonente bi la. Mu ne Sayyidina mooy sunu sange Muhammadin, turam mooy Muhammad, wala alayhi salaatu wa ñëw ba ci waa këram. Te wastajib Yàlla na nga nangul lii ñeel bi jaay ci darajaam moom yonente bi su ali sama ñaan yi may ñaan. Nga xam ne kon xasida gi wax naa la ñaan la ak sant borom ak di ko jox tawhid gu mat sëkk. Mu ne kooku nag mooy sunu sang bi, turam mooy Muhammad, salaatu gi na ñëw ba ci waa këram ñëpp, te Yàlla nag ma nangul nag sama ñaan ci daraja yonent bi alayhi salaatu salaam. Mbokk yi, kon mën nañoo yem foofu comme suñu jotaay bu njëkk la. Bu subaa bu ñu delsee gën a xabaabal tuuti. Yàlla na nu Yàlla defal dégg topp. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah.